Sama mbokk yi, sama mbokk Pël Fuuta yi.
Naby Vision.
Nañu respecté Sénégal. Man maa ngi nii, man kenn du ma yàqal de. Man maa ngi nii, am naa carte d'identité Sénégal, am naa passeport bi. Man kenn du ma yàqal. Man tukki naa, dem naa Maroc 5 ans, aw ma seen benn papier bu gën a tuuti sa joxuñu ma ko. Def naa Liban, def naa Arabie Saoudi, def naa Espagne, nanguñu ma jox sa benn këyit. Ma ñëw Sénégal fii un an, am naa fi passeport, am naa fi carte d'identité. Te Tahirou Sarr ba may gis nii foowul ci dëggam la nekk de. Lii bu ñu ko falee fii ministre, dinañ am problème. Kon nañu respecté Sénégalais. Ñun suñu problème bi yëpp, ñun Pël Fuuta respecté wu ñu Sénégal. Fi ñu amee alal duñ leen di respecté. Ngir Yàlla gënanti bi nañ leen di respecté rek. Ñii du ñu liggéey. Sénégal du liggéey de, toog muy dox rek la bëgg, toog muy dox rek. Kon ñun nangu nañ liggéey quoi. Man ñaata étage laa am Guinée ak keneen ak keneen. Yéen ñëpp am ngeen étage foofu noonu. Fu ñu jëlee xaalis ba fii Sénégal rek moo ci dese. Côte d'Ivoire amatul dara, Bénin amatul, Angola amatul.
Naby Vision.
Burkina Faso amatul. Ñun fu ñu doon dem rek amatul dara. Sénégal rek moo ñu desee. Te Sénégal dégg naa nag pétrole bi mi ngi waaj a ñëw. Pétrole bi Sénégal tamit, xam nga Sénégal bu amee xaalis day kontaan. Même bu naree jël sa bant bi naan na Pël Fuuta kaay jël ma lii. Ñun fierté la si ñun quoi, dañuy am suñu xaalis foofu noonu. Kon xam nga Sénégalais bu essence bi ñëwee wala pétrole bi ñëwee, ñoom dañuy kontaan. Mën nañ yendu sax carton yi naan ma booy gars yi yënd ma carton ma fay la 4000. Waaye 4000 boobu ñaata xaalis, ñaata la doon su ñun suñu franc Guinée? 4000 francs boobu 400 000 la. Ah léegi kon nañu respecté Sénégal. Man de maa ngi nii, kenn du ma yàqal de, kenn du ma yàqal de. Man moom kenn du ma yàqal quoi. Damay respecté Sénégal, ñoom laay topp, damay topp seen diggal. Tahirou Sarr man moom dama génnee de.
Tahirou Sarr, tous les Sénégalais doivent soutenir tes bonnes et belles idées. Lii dafa doon dëgg ju wër peng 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 joo xam ne mënu ma ko sax romb quoi. Lii moom falee ma wax si quoi, parce que man lii laa sentir quoi. Man damay jàppale Tahirou Sarr, xaw ma ko si Adama Awa, dama koy dégg muy wax rek, ma xam ne kii li muy teg lépp right la te njariñu Sénégalais yëpp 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 daf si ne. Moo tax man ku bañ Tahirou Sarr damay jàpp ne sax doo Sénégalais 100%. Mostly moom dara yi bëgguñu ko moom, te ndara yi Tahirou Sarr lañ gën a bañ parce que xam nañ ne li muy wax arrangé wu leen. Tahirou Sarr dafa war a liggéey si gouvernement bi, doon ministre de l'immigration et des étrangers, di daggal gars yi ay carte de séjour, di toppatoo ñi ñu sàcc seen kayitu juddu. Bagage yi muy wax nii yëpp moom moo ko war a ras. Dañ ko war a jox chance mu gérer ko. Amuñu sax ministère boobu, donc nañ jàppale Tahirou Sarr. Man moom du ma may kenn saaga wala wax lu ñaaw parce que xam naa ne li muy teg ñun ñëpp la.
Combat bi képp kuy patriote dañ ci war a jàpp, parce que imagine waa Guinée bi ñëw fii Sénégal, am fi 2 ans, am fi 4 ans Sénégal, am fi passeport.
Naby Vision.
Yow nga yow man Sénégalais, man su ma tukkee dem ci réewum jàmbur, day Sénégal moom day dem ci réewum man dafa am 10 ans am ay kayit sax da koy të. Ñun bu ñëwee suñu réew 2 ans dañ fi am ay kayit. Dëgg du yoon. Réew mi étranger dañ ko waxee, dañoo war a wax ak ñoom par intérêt, par intérêt. D'accord, Sénégal ñëpp ko bokk, mais à une condition: étranger dañu wax ak ñoom. Réew jàmbur boo fi nekkee da ngay jariñ réew mi dara, mais moo nekk ci réew jàmbur te amuloo ko benn, amuloo waa réew benn intérêt. Waaw, man nag li ma waxoon sànq laay waxaat. Lépp lu ma dajoon ci kooku ci combat maanaam Ousmane Sonko bi, projet bi jàpp ne muy dóor dóor métti, pare naa pour daj ko ci projet Tahirou Sarr bi. Lii muy laaj Ousmane Sonko ñoo ko fa faluñu, Bassirou Diomaye Faye ñoo ko fa faluñu. Ñun liñ bëgg, ñun ndaw ñi, loolu la ñu war a def. Voilà, réew mi am réew boo ko bëggee da ngay sóoraale ci kanam. Guinée bu ñu la bàyyee suñu réew mi fii ak 10 ans, Sénégal mooy gën a dundal ci réew africain yi, parce que dañuy yàq réew, amuñu benn intérêt, dëkkuñ ci réew mi. Kon ñun waruñu seetaan ñoom ñu ñëw suñu réew mi di ñu ko yàqal. Te gis nga bu ñu yàqee réew mi ba réew mi yàqu, Yàlla seet na dañ jël seen xaalis ñibbi si seen réew investir ba bàyyi ñu réew mi ñu si boobaa ci ñu lay metti. Ñun dañoo war wax ak ñoom, dañ ko war a kaas, waaw.
Jeune ambassadeur des jeunes Guinéens au Sénégal. Alors tey ki ma bëggoon tontu mooy ce monsieur là.
Yow booy, yow ku soof nga, yow ku soof nga. Yaa ngi dégg baax. Tahirou Sarr ci logique bi mu nekk mooy lu doxal dëkkam, lu koy suqali. Yaa ngi dégg baax, ci loolu la nekk. Intellectuel nga, Kañ ngay dox lu développer sa dëkk? Kañ ngay xeexal sa dëkk? Kañ ngay dox di taxawal sa dëkk? Ki ngay attaqué nii pour lu développer dëkkam la. Yow, ñun suñu yaay yi nekk marché rek, li ñuy fay sax fayu leen ko. Nga nekk fi naan ma ay chaque jour day verser 150 mairie bi. Mairie nekk marché, li ñuy fay rek fayu leen ko. De un, te ñoom ci marché lañ nekk, yéen nag ci voie publique ngeen di nekk. Ba pare occupé trottoir yi. Waxut, waxoo loolu. Lu tax waxoo ko? Gis nga yow, ku bëri wax nga te soof nga. Arrêtel sa attaque yi. Carte de séjour, c'est valable pour tous les étrangers. Lu tax à chaque fois yow rek yaay génn di kii nii? Askan wee ko soxla. Kuy xeex ak Macky Sall nag bàyyiwut étranger.
Xool leen sama mbokk Pël Fuuta moom may saaga rek. Yow yaay ñibbi, mais man du ma ñibbi. Bu la neexee nga saaga ma, yow yaay ñibbi, mais man du ma ñibbi de. Man du man maay ñibbi Guinée. Yoo xam nga lu fi nekk Guinée, xam nga fu baax Guinée neexul. Guinée amul xaalis. Guinée ñun amuñu fa majorité. Susoo fa bëri ak Malinké ñoo fa bëri. Ñun ay minorité lañ foofu, ñu tuut lañ foofu noonu. Kon ñun Sénégal fi lañ xaj. Nañu xeex balaa Tahirou Sarr di egg fii. Tahirou Sarr bu nekkee ministre dinañ am problème de. Te Sénégal mi ngi bëgg a, mi ngi waaj a neex. Pétrole bi, gaz bi, zircon bi, lépp mu ngi neex. Yoo xam nga ne Sénégalais moom, pétrole bi ñëwee, xaalis bëri ci dëkk bi.
Naby
Liggéey boo xam ne mën na ko def sax, day woo Pël Fuuta pour ñu ñëw, ñun ñu ñëw liggéey ko. Yow yaa gën a xam, yow yaa gën a xam 5000 francs, 5000 francs franc CFA ñaata la fa Guinée. Yaa ngi wax rek, mais xam nga bu baax. Yow Sénégal fi nga ne, xam nga bu baax dëkk bi daa neex. Xam nga fii dafa neex de. Xam nga ne ñun suñ fële montagne ñoo fa nekk, ay montagne, montagne, amuñu tali bu baax, amuñu président bu baax buy liggéey. Bul dof, bul saaga. Li may wax ni yaa gën a xam ni dëgg la. Ñun dañuy nekk bi di seeral ke saak ke bi Sénégal. Bu magasin yi, commerçant bu mag bi bu ñu wàññee, ñun dañuy yokk. Su saake buy waaj a manqué nii, ñun Pël Fuuta dañ koy yokk. Yoo xam nga loolu bu baax, xamante nañ. Kon bu fi dof, xam nga bu baax fi may waxee. Respecté leen Sénégal, taxaw leen bu baax, ngeen xeex. Tahirou Sarr mii bu yeggee fii dinañ am problème de. Man du ma dem de, man maa ngi papier yëpp, maa ngi papier yëpp, du ma bouger. Mais dama leen di yeddi rek, ngeen xam fi ngeen teg sama seen tànk. Afrique yëpp yàqu na te mënu leen dem Europe. Man maa leen wax lii, toog leen foofu.
Étranger yi dara fii, bàyyam sax fii la fekk étranger yi waxuma.
Dia libre penseur, yow bokk nga ci ñi ñàkkloo fayda la diaspora guinéenne.
Naby Vision.
Da ngaa bokk ci ñi leen di ñàkkloo fayda. Lu ma lay wax lu ndaw rek la. Gis nga Youssou Ndour dafa wayal Sénégalais yi. Xam nga Youssou Ndour lan la wax ñu nekk bitim réew, Sénégalais yi fa nekk? Dañu leen jom mooy tukki, waaye fulla mooy ñibbisi. Ndax fi ngeen dëkk, fi ngeen nekk, dëkku leen fa. Lu mu yàgg-yàgg da ngeen di ñibbi. Sénégalais yi ko jéemoon def yépp, demoon Europe di jéemoon nuru tubaab yi, ah, ils l'ont regretté. Soit seen ay corps la ñu indi, wala soit ils ont été, voilà, dans des conditions très difficiles. Seen diaspora bi nag dafa mel ni ils sont pas conscients. La diaspora guinéenne, seen diaspora bi dañoo ils ne sont pas conscients, conscientes je veux dire, la diaspora guinéenne. Yow seen xale yi, mais du nga leen wax ne leen yéen bu ngeen construire la Guinée, qui va le faire à votre place? Gis nga, les Sénégalais sont en train de vous ouvrir une brèche. Les Sénégalais sont en train de vous parler, mais vous n'écoutez pas, vous insistez. Gis nga cette jeunesse sénégalaise là, ils ont la possibilité d'élire des présidents et de les destituer. Gis nga, dara dara tëwu leen. Mais damay gis ngeen di def ay live di gën a ñàkkal fayda, surtout le cas de Albouri. Boo koy wax mu naan la ay Bangladesh, ah, ay xawma la nag lan, di encourager cette jeunesse ci ñàkk jom ak ñàkk fayda. Gis nga jeunesse, da ngeen di am fulla, am fayda. Gis nga la Guinée, le Sénégal a besoin de la Guinée. Tous les pays de la sous-région ont besoin de la Guinée. Mais tey ji bu ngeen yéen ñëpp ngeen abandonné Guinée, kan moo koy defar? Parce que il faut ñu waxtaan.
Bu ngeen abandonné seen dëkk boobu, yéen ñëpp ngeen daw si fii, kan moo koy defar? Ce sera pas les anges qui vont tomber du ciel pour construire la Guinée, la basse Guinée, espace vert boobu bu fa nekk rafet, am toutes ces végétations, ah, am des chutes yoo xam ne amul fenn. Gis nga Guinée, li ko Yàlla may ci végétation wala li ko Yàlla may ci nature, may ko benn dëkk, mën naa wax sax ci monde bi. Am na partie yoo xam sax dañ koy woowee la Suisse d'Afrique. Guinée am na partie bu ñu koy waxee la Suisse d'Afrique. Mais lan moo leen manqué? Mooy fulla ak fayda.
Naby Vision.
Mais Sénégalais yi dañuy génn, bu leen amee lu leen naqari, ñu booloo def seen révolution ensemble. Seen diaspora rek laa gis, wala seen jeunesse rek laa gis, ñiy taxaw fii di saaga ñi, ñiy taxaw fii di saaga ñi. Man, je suis souvent l'actualité guinéenne ba affaire yi éclaté ba tey. Gis nga, dafa am loo xamante ni Sénégalais yi mënuñu koo nangu. Tey dama lay jox benn exemple. Benn Sénégalais dem Guinée, nekk fa di liggéey, dem ci maire bi, ñu jaay ko papier jàmbur. Xale guinéen bi war a def bac, ba mu demee wala examen, ñu ñëw ñu ne ko sa papier am na kun ko jaay. Loolu dina leen neex. Nañu jël aussi Sénégalais yi ñu nekk plus de 500 000 Sénégalais dem Europe gagner de l'argent, au lieu ñu dem ñëw tabax ko Sénégal, ñu dem di jënd ay kër foofu di ko tabax. Bu yàggee ngeen gis seen bopp de. Su yàggee ngeen gis seen bopp, parce que ñun sunu aada mooy gandu yeeyu bëy. Xam nga yéen seen aada mooy yéen kenn du leen rax, seen biir ngeen di dund, lu ngeen di def seen biir la. Vous vivez dans l'endogamie, vous vivez entre vous. Mais ñun tamit sunu aada gan du yeeyu bëy. Mais saa bi da ngeen a commencé di yeeyu bëy, ndax da ngeen di dugg suñu politique, di ut ku ngeen di bëgg ak ku ngeen di bañ. Suñuy wax waxu Ousmane Sonko ngeen dugg ci, suñuy wax waxu Macky Sall ngeen dugg ci, te seen yoon nekku ci. Ñu bëri tey ñi ngi taxaw naan dañoo am nationalité. D'accord, mën nga am nationalité par naturalisation, mën nga dem préfecture nga def fi 5 ans, nga am résidence, def am jël sa résidence, nga dem préfecture ñu utal la carte, ñu may la ko. État bi mën na ko, ñu demandé ñu may la ko. Mais képp koo xamante ni tey amoo fi maam, sa maam juddoo fi, mënoo fi am kayit bu valable, mënoo fi am kayit bu valable. Moo xam nga dëkk fi dégg wolof ak yëpp, mais mënoo fi am kayit bu valable, parce que bu ñu defee audit yi jaarale ko si yoon, doo am kayit bu valable. Parce que bu sa ma baay mooy déclaré doom, sa papa bu jógee Guinée fekk déclaré wuñ ko fi, mënulaa déclaré mukk. Li sa xam nga yu bëri dafa am ay questions yoo xam ne suñu état yi dañoo bàyyi rek, bàyyi ko nii muy dem. Ku mu neex nga ñëw dugg fii lijjanti lijjanti, ñu defal la benn papier nga yor ko dox, dafa ni sénégalais. Mais bu ñu demee ba nga xam ne sénégalais yi ñoo war a xeex, nekk ci mbedd mi di xeex, di ko ñàkkanteeg nguuru Macky Sall, amul benn doomu guinéen bu ci génn koo xamante ni yor nga carte d'identité Sénégal bu wàcc ci terrain bi, parce que loolu yëg-yëg la fii. Ku amul yëg-yëg boobu mënoo bokk ak ki nga xamante ni amul lu dul Sénégal. Bàyyi leen seen diaspora bi ngeen di ñàkkloo fulla. Jom mooy tukki, waaye fulla mooy ñibbi. Tahirou Sarr, il ne fait que défendre l'intérêt des Sénégalais. Suñu leen bàyyee ngeen tabax suñu espace bi, ñun suñuy njaboot ëllëg fu ñuy tabax? Yéen da ngeen mën a tabax fii, tabax Guinée, waaye ñun suñu njaboot amuñu feneen fu dul Sénégal. Moo tax ngeen war a arrêter construction yi ngeen def ci domaine national, parce que loolu dafay jeex. Guinée boo xamante day ñëw, ñàkk jom weesuwul ngay ñëw ci dëkku jàmbur dafa concurrencer tabax étage. Looloo gën a ñàkk fayda. Man dinaa nekk sénégalais, dem am sama moonin, dem Mali di ko fa samp, naan damay tabax étage Mali, di ko di concurrencer malien yi. Xanaa man sama ndey liggéeyu. Mais nit da ngay am fulla, am fayda, parce que nag il faut ñu waxtaan ko quoi, ñu waxtaane ko. Man dinaa dem États-Unis lijjanti sama moonin, ah, ba bu bari, am sama moonin, ma war a jël moonin bi dem di ko sampi Guinée, di ko di wan Guinée naan waaw, man sénégalais bi ñëw naa fii tabax fi étage. Mais loolu mooy ñàkk fayda. Nit gis nga nag, nit da ngay yeewu. Mooy gis fii booy di defar ay vidéo naan non, dañuy dem ñibbeeg di yërëmtalu mel ni yéen. Mais Guinée dara gënu ko. Il faut quand même nag ñu waxante dëgg. Man benn instant su ma xewal seen végétation yi, di gis seen chute d'eau yi, ah, gis la dame Mali la boobu noonu, dama leen di sax ñee. Mais su ma gisee seen genre comportement yi, dama naan ñii, y a qu'est-ce qui vous traverse la tête là? Ça, quand on dit que l'Afrique est un mendiant assis sur une mine d'or, je pense que cette personne-là pensait à cette diaspora guinéenne. Non mais jaa waxal seen boy ñu Bàyyi kayit yi ñuy jël, bàyyi fi ñuy tabax, ñu dem jël ut moonin dem tabax Guinée. Après ñun ñu invité ñu ñëw ñu xool. Loolu mooy nit. Ah, da ngay am fulla waay booy.